Ñu ngi leen di leen siyaare, ñu dellu si waat tey nag, ñu ñëwaat ak yéen ci garabu kàttan, ndax weeru koor wi ñu nekk day bari ñoo xam ne dañuy xaw a néew kàttan, ndax waxtu yi nga daan lekk day wàññeeku, te daanaka waxtu lekk yi bu wàññeekoo rek sa deret ni war a circuler dëgg-dëgg du demee noonu. Moo tax ñu am benn garab goo xam ne dañ leen koy présenté, muy Sifaaw, muy garab gu neex a neex a neex goo xam ne composement bi bu yéeme yéeme la. Képp koo xam ne fexe nga ba am ko, maanaam ni nga koy jëfandikoo, boo ndogee ba pare, kaas bi nga doon naane kafe moom ngay tibb benn kudd rek def ci meew, yëngal naan. Boo ndogee ba pare ak boo reeree ak boo xëddee, nan nga koy def 3 heures yi, mooy añ, reer, ndekki rek, incha Allah. Boo ko naanee nag, dangay bàyyi ba ma 30 minutes nga doog a naan ndox. Waaye moom dana la dimbali ci wàllum comme ni nga néew doole ci koor gi, te booy sëy dana la jàppale ci wàllum sëy. Baax na lool, day dëgëral sàkkara, te booy sëy day yàgg. Waaw, te day yokk ay ferñeent bi. Képp koo xam ne dangay say ferñeent dafa wàññeeku, li tax ngay am doom, ak man nii moo xam ne dafa néew doole fëru, day yëpp da koy produire, day yokk ay ferñeent, produire sa man yi moom man yi mu am doole am doole, incha Allah. Képp koo xam ne nga koy yittewoo rek, mën ngaa ñëw tabal bu gàtt. Boo ñëwee tabal bu gàtt, nga laajte magasin Baye Galas muy jaay ferraille métal kenn nga Baye Galas moom, boo ko laajee daan la woon place, incha Allah. Képp koo xam ne da ngaa bëgg suñu jaar yu am solo yi ñu joxe, muy doxe ci wàllum kaarange, ubbeeku ak loxo bu bënn, képp koo xam ne da ngaa néew wërsëg, da ngay fexe am jaaro. Boo ko amee, jaaro bi ni ñu la koy liggéeyal ne dangay laaj sa tur ak sa sant ak ñaata nga am ak sa tur waajur, ñu tàggatal la sa rawaan ba nga xam ne lépp looy dem di wuti rek, soo demee rawaan bi da la fay jiitu. Loolu day yomb ci yow lool, incha Allahu rabbi. Te boo newoon ci barab su fa lool, boo ko amee, suñu borom daan la kàttanal, nit ñi daan la teg foo xam ne dañ lay wekk lool. Nit dafa war a am bayre, am kaaraange, mooy tax nga saf ñëpp. Waaye nit bu amul bayre, amul kaaraange, nit sax da lay tooñ, duma la. Dañuy fexe am jaaro bi, incha Allah. Jaaro bi yoo xam ne képp ku ko am moom, ñi képp koo xam ne da ngaa néew wërsëg lool lool, boo ko amee, suñu borom dana la jàppale, li nga am dana daje, te da nga am wërsëg boo xam ne li lay may da nga naan lii fu muy jógee, te ndax mbirum rawaan lay doon, incha Allah. Képp ku ko bëgg rek, boo wootee ci numéro yi daan la ko jox. Képp ku bëgg a seet wala bëgg a listixaar, mën ngaa woote ci numéro yi. Ku bëgg a xam cabinet, tableau bu gàtt la, tableau bu gàtt la nekk, incha Allah. Li wër Touba lépp, bu dee Dakar li ko wër nag, da ngay ñëw Sicap Foire ci ginnaaw Alpurax, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar.